Blanchiment dentaire yaa ngi nii, képp ku ci soxla na nga ñu contacter ci numéro bi. Fépp foo mënti nekk ci Sénégal daan la ko livrer. Efficace na te dina dindi lépp li nga xamante ni ay tilim tilim la ci sa bëñ. Pour nag ñi nga xamante ni dañu bëgg jaay en gros, ñooñu daan leen defal promotion, daan leen ko wàññil. Au lieu de 5000, 2500 lañ leen koy jaayee. Allez gars yi, numéro baa ngi noonu: 78 172 74 06. Yéex ñàkk la nag, kon nag def leen lu gaaw. Asalaamaaleykum internet Dembouz TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ngeen dal ak jàmm ci suñu chaîne YouTube. Tey indiwaat naa beneen histoire gaay, mais balaa ñuy commencer, ma leen di ñaan ñu aimer vidéo bi léegi léegi léegi. Balaa ñuy commencer, yàggul dara, da ngeen di aimer rek, après ñu commencer. Boo leen paree ci loolu, ñu dugg ci commentaire yi, ñu def cœur bu rouge. Bu nu paree ci loolu, ñu ñëw tàmbali suñu histoire. Mais nag pour ñu abonné gul gaay yi, bu leen fàtte abonné, activer cloche bi, ndax loolu dina tax heure bu ma dugalee vidéo bu bees da ngeen di bokk ci ñi koy njëkk seetaan. Alors nag gaay yi, ñu ñëw ci sunu histoire tey. Histoire bi ñi ngi wax ci Adja, benn xale bu jigéen bi nga xamante ni ci benn village la nekkoon, dëkkoon foofu moom, papam ak yaayam ak magam bu góor. Seen dund nag metti woon na lool ci village ba, ndax ay pauvre lañu woon, amuñu woon dara. Waaye papaam ak magam bi dañ daan liggéey guddeeg bëccëg pour am lu nu dundee. Papaam nag dafa daan liggéey liggéey bu metti, di dem marché, di def ko yennu, di jël ay bagaasu jàmbur di leen ko yóbbul. Yaay ji nag tamit dafa daan jaay légume. Waaye magam bi nag di John, moom mi nga xamante ni mooy taawu kër gi, day wut fu nekk liggéey, mais kenn du ko jël ndax moom amul métier. Ñoom nag toogoon na ay mois, ay weer yi nga xamante ni ci mbedd bi lan daan fanaan, ndax kër gi nu nekkoon daan fay luwaas, dañ demoon ba amatul luñ ko fayee. Si la leen génnee ba bu daan taw sax duñu am fu nu dugg. Waaye lu nu ñàkk ñàkk ñàkk, papam, yaayam, ñoom seen xel bi yëpp dañ ko defoon ci jàng bi. Dañ ni xaalis day dem di ñëw, waaye li nekk sa bopp loolu moom daf fay des ba faw. Moo taxoon lu nu ñàkk ñàkk ñàkk, xale yi, même bu nu amul sax yére, dinañ def tout ba dugal leen école, ñu dem di jàngi. Adja nag doonoon xale bu jigéen bu am xel, amoon xel lool te mënoon jàng ba pare bëgg ko. Waaye benn jour mu am chance, chance bi benn élève amul, mooy bourse la am, genre gagné benn prime bi nga xamante ni dina ko permettre mu continuer jàngam. Noonu la décidé quitter fi nga xamante ni mooy village bi pour dem ci université bi continuer jàngam. Waaye quelques mois après mu obtenir diplôme. Moom nag mu kontaan lool ba pare tamit fier ci boppam. Waaye yàggul dara ci la amee benn liggéey, nekk benn caissière ci benn entreprise. Loolu nag doonul woon liggéey bi nga xamante ni mën na ci gagner ay millions, waaye mi ngi ci suturlu, di ci am li nga xamante ni mën na ci dund, ba pare di ci jël di ko yónnee papam ak yaayam, loo xamante ni ñoom aussi daan ci mën a dund. Moom nag paaseem li mu jotoon a dund ci village bi, loolu bàyyeegu ko ba léegi, mi ngi ci moom ba léegi. Waaye tamit fi mu nekk nii mi ngi xalaat doon na jigéen bi nga xamante ni am na ambition te am na li mu bëgg, ba pare sax day xalaat am ci kër ba am ay doom pour mën a dund femme au foyer. Moom nag daan na tasek ay góor yi nga xamante ni daf leen daan fréquenter fi muy liggéeyee, wala sax des fois bi ñibbi mu tasek ñoom. Am na si ñoo xam ne dañ ko daan aborder, waxtaan ak moom, dem ba ni dañ ko bëgg, dem bay waaj a génn ak moom. Mais benn question mooy ñëw, mooy dañ koy laaj: "Yow fan nga jóge? Say famille fan la nu nekk?" Waaye moom bu leen tontoo rek, wax leen jaar-jaaram, wax leen fi mu dëkk, gaa yi dañuy bàyyi mu sedd, ndax ñoom ñi ngi def seen bopp que ni duñu sëy ak ki nga xamante ni dafa ñàkkoon. Waaye Adja am jomam taxoon na loolu noonu tan ko doon wax musu ko def li nga xamante ni mooy lu ko metti. Waaw, day concentré wu ci jàngam, concentré wu ci liggéeyam, ba pare aussi ni loolu noonu dund na lu ko gën a metti, donc du kon luñ koy wax moo koy ñëw changer vie. Moom nag magam ju góor ji ñoo yam même problème. Moom tamit heure bu demee waxtaan ak benn jigéen, kooku da koy dàqu, du nangu waxtaan ak moom te du nangu génn ak moom.
Ndax danaan ko seen famille da ngeen pauvre tellement ba kenn mënul nekk ak yéen. Waaye benn jour Adja wàcc liggéey, jour boobu seen kër la ñëw. Waaye ba mu toogee yàggul dara, yaay ji moo dugg ci indi benn lettre bi nga xamante ni ci mbedd bi la ko jëli. Ba mu ñëwee ci la ko jox papa ji. Papa ji xool Adja, jox ko ko, ni ko nag lettre bii de benn homme riche moom moo ko bind, waaju am alal. Kooku ci dëkk bi la nekkoon, fii ci village bi, waaye daf fi teel a jóge, moo tax ñu bare xamuñu ko. Ginnaaw ba mu doonee millionnaire ci la génn dëkk bi dem dund fële ci ville bi. Kooku nag moo ñëw, nee na daf la bëgg takk. Adja ci la tiitee, xamatul la la war a wax, mu tiit lool bay lox. Waaye ñu jox ko lettre bi, mu tee ko, commencé lire. Waaye ba mu liiree rek, li mu njëkk gis mooy waa ji dafa bind que ni dafa am 60 ans, maanaam mag la. Loolu moo gën a tiital nag Adja. Waaye waa ji promettre na ko ni ko dina ko toppatoo, du manqué dara. Te lu gën a neex ci mbir mi mooy da koy toppatoo ba pare toppatoo famille wam. Waaye kii di Adja nag moom bëgg na ñu toppatoo famille wam, waaye tamit sëy ak koo xamante ni 60 ans la am, mag loo, même lu mu riche riche riche, moom loolu dalul ci xelam. Waaye yàggul dara ñu dégg kiy fëgg bunt bi. Ci la papam jóge dem tijji. Waaye ba mu génnee rek dafa gis ay xale yu góor yi nga xamante ni ñi ngi gàddu ay saako yi def ay alimentation, dugub, ceeb, mboq, lépp li nga xamante ni dañ koy soxla rek ci dundu. Indi woon nañ ko lu bari lool, tegal ko ko foofu. Ci la papay kii di Adja laajte ni leen: "Mais yéen, lii kan moo leen fi jox pour ngeen indi ko fii?" Si lañ ko tontee ni ko monsieur David. Monsieur David mooy ki war a takk Adja, boroom 60 ans yi. Si la leen waxee nag ni leen monsieur David de moo ñu wax nañ ko indi. Nee na nag bis bu demee ba takk kii di Adja dina joxe lu ëpp lii. Instant bi dafay ñamalaate rek. Ginnaaw loolu papa jeeg yaay ji kontaanoon lool ba sax di commencé jooy. Waaye Adja moom mi ngi xool, mi ngi gis ni kat lin fi andi nii mën na durer ay mois te du jeex. Waaye si la ko papa ji tontuwee ni ko: "Adja, yaa ngi gis, gis nga kilifa gi monsieur David mën na changer sunu vie." Adja tontuwu ko. Noonu la demee ci néegam, waaye di jooy jooy yu metti, ndax moom 23 ans kase la am, nekkoon xale ba pare bëggoon tase góor bi nga xamante ni ñoom ñaar ñooy nekk, mu bëgg ko, mu bëgg ko, ñoom ñaar ñu mën a nekk dund ba am seen doom. Waaye nin ko mayee nii, loolu metti na ko lool. Moom nag moment boobu mi ngi toog ci lalam, mais mi ngi xalaat dafa war a daw wala dafa war a bañ wala dafa war a nangu. Waaye tamit mi ngi toog di xalaat ni tey ni mu gisee yaayam di ko jooyee noonu, jooyu mbégte, musu ko gis ci yaayam ba mu juddoo ba léegi, ndax yaayam xam na ni léegi dina tëdd te du xiif. Ñoom dañ daan tëdd nelaw sans reer wala di yeewu sans ndékki, mais lii tey tax na daanu mën a ndékki, añ, reer. Adja nag ci la toogee xalaat, mu ni tey am na décision bi nga xamante ni bu ko jëlee famille wam dina mën a dund lu neex ba faw, waaye tamit moom dina mën a dund li nga xamante ni du ko neex, wala mu changer, jël décision bi nga xamante ni moom ci boppam mooy def li ko neex, waaye famille wam continuer di pauvre ba léegi. Waaye nag Adja ci la toogee di xalaat lan la war a def. À chaque fois bu toogee dina am yi ñëw ci xelam. Bi ci njëkk mooy papa ji nga xamante ni keroog rek gis na benn lettre bi nga xamante ni moom la ko docteur bi joxoon, mu waroon def benn opération ndax dafa feebaroon lool, te feebar boobu mën na ko génnee àdduna. Mu xam ni tey bu demee sëy ak David, monsieur David, waaju riche ji, loolu yëpp mën na dañ. Xelam tamit di dem ci magam bu góor bi nga xamante ni Heure bu demee di waxtaan ak xale yi jigéen ñu village bi, dañ koy repousser, di ko dàq, ndax dañ naan dafa pauvre. Yooyu noonu yépp nag mooy tax moom du mën a bañ liñ ko wax. Si la doxee nànk dem fi nga xamante ni fa la papam ak yaayam nekk, ni leen nag: bu fekkee lii laa war a def pour sauver sama famille, bu fekkee rek dama war a sacrifier sama bopp pour sauver leen, xam leen ni dinaa ko def. Mu ni leen nag d'accord naa. Jour boobu nag papa jeeg yaay ji kontaan lool, waaye timit xalaatunu benn yoon li nara dal seen doom. Ñoom ñi ngi xalaat li nga xamante ni moom la nu nara dund ñoom, mooy génn ci pauvreté. Ci ëllëg si nag ci la Adja sangoo ba set, yaay ji defar ko, mu toog fi nga xamante ni mooy ci buntu kër gi di xaar, ndax jour boobu noonu la monsieur David waroon ñëw jël si ko. Yàggul dara ci la seen taawu kër gi séenee benn oto bu ñuul di jóge fële di ñëw, waaye oto bu rafetoon lool. Oto bi gannaaw ba mu ñëwee ba gaare seen buntu kër, ci la benn kilifa génne, monsieur David. Moom nag màggatoon na lool, sol xaftaanam grand mbubb bu weex tàll ak koppateem. Ci la wàccee oto bi. Moom nag béjjaawoon na lool, waaye nag kii di Adja mi ngi doon xalaat paa bi doon paa bu ñàng wala timit paa bi nga xamante ni dafa soxor. Waaye première fois bi mu koy gis, xelam joxu ko loolu, ndax paa bi doonoon na ku teey ba pare aussi ku yërëm nit. Waaye ba mu wàccee ci oto bi rek, ci la ko commencé nuyu, ni ko: "Ah, yow yaay Adja, yaa ngi ci jàmm bu baax." Noonu nag la ñoom ñaar doxee nànk dem toog ci benn banc bi nekkoon foofu di waxtaan. Waaye Adja li mu fogoon yëpp nag te loolu amul ci waaj. Moom mi ngi yaakaaroon ni mën na doon paa yu soxor yooyu, waaye paa bi dal, mën waxtaan, di ko laaj li mu bëgg ci àddunaam, lan lay def, laaj ko viom, laaj ko ay rêvam, maanaam lépp li nga xamante ni war na ko xam ci Adja pour mën a gën a xamanteeg moom. Ñoom ñaar nag di waxtaan comme si ay xarit yu xamante bu yàgg. Kii nag di Adja moom aussi ci la sedde, waaw, ci la commencé aussi di waxtaan ak moom, ragal bi mu doon ragal yépp dañ. Noonu nag la kii di monsieur David ñibbee ay quelques jours, ci la kii di Adja aussi commencé di accepter, commencé di bëgg sëy ak paa bi. Noonu nag la ko yaay ji commencé léegi di jàppale pour defar bopp bi, ñu wutal ko ay yére yi nga xamante ni moom la war a sol pour jour mariage bi. Waaye ba muy dem salon, ñi ko doon defar am si ñenn si ñoom ñi commencé di jëw, di wax ci suuf, ñi naan xale bu ndaw demagul fenn war a sëy ak ki nga xamante ni mooy paa. Ñoom ñi ngi wax ci suuf naan lii est-ce que sax du mariage forcé. Waaye kii di Adja déggu leen benn yoon, moom mi ngi concentré wu rek ci liñ koy defaral ci boppam. Waaye nag ban demee ba nga xamante ni mariage bi desatul dara lu dul ay waxtu, ci la kii di Adja commencé tiit. Waaye yaay ji ci la ñëwee defal ko, ni ko nag: bul mës a fàtte ni sama doom nga, te fexeel ba nekk jabar ju baax ji nga xamante ni dina respecté jëkkëram. Waaye kii di Adja jooy jooy yu méttee métti métti. Waaye tamit nag yàggul dara si lañ ko génnewee, ñu dem fi nga xamante ni foofu la ñuy defee cérémonie bi. Ginnaaw ba nu génnee nag ba ñëw fi nga xamante ni fa la invité yépp nekk, ñenn ñi ñi ngi woon foofu waaye di wax comme rek li nu daan wax, lii mariage forcé la. Ñeneen ñi ñi ngi woon foofu mais kontaanoon noonu lool ci mariage yu kii di Adja. Waaye am na si ñoo xamante ni ñi ngi woon foofu, lekk kase moo leen fa andi woon, comme rek niñ ko xamee sunu dëkk bi, ñiy dem mariage wala ay fête wala sax yenn xew-xew yi, lekk rek a leen fay yóbbu. Waaye yàggul dara, ñoom ñaar si lañu defee seen mariage, ñu officialiser lépp. Kii nag di Adja doon jabaru monsieur David. Ñoom ñaar nag foofu la nekk, waaye Adja commencé di jooy jooy yu metti. Ñu bare ñi ngi xool naan Adja mi lan lay jooy, ñii ñi ngi naan dafa kontaan ba mu ëpp.
Waaye li mu doon jooy moom rekk a ko xam, ndax musul woon xalaat ni dina sëy ak ki nga xamante ni moo koy mag. Ba pare teg ci sëyul ndax amour, waaye dafa sëy pour sauver famille wam. Waaye quelques heures après, monsieur David ci la jëlee otoom, chauffeur am dawalal leen, moom ak kii di Adja nekk ci biir. Ci la ko yóbbee fi nga xamante ni foofu la dëkk, mooy ci ville ba. Noonu nag lañu demee ba àgg ci benn kër, genre këru luxe bu rëy a rëy a rëy, ngande lool. Ban fa agsee gaare, ci la Adja génn, waaye di admirer kër gi, xool kër gi ni mu rafetee. Musul dëkk ci genre kër yi mel noonu. Est-ce que sax ba mu juddoo ba toll ni mu toll mës na gis kër gu mel noonu? Noonu nag la wàccee, waaye gis ay mbindaan ak ay garde corps yi nga xamante ne ñi ngi woon foofu, ñëw jël seen bagage yi dugal leen ci biir. Waaye mu dugg gis kër gi yaatu bi mu yaatu, doon kër de luxe. Waaye mu kontaanoon lool ci kër gi nga xamante ni fa la war a dëkk. Waaye aussi ci tànge ba mu demee ba toog ci lalam war a préparer tëdd, mu xam ni kat guddi jot na te moom ak kii di monsieur David ñoo war a tëdd ci lal bi. Waaye ci la ko monsieur David gisee ni ko: "Adja, man xam naa ni instant bi da nga tiit ndax sa première fois la ngay nekk ak góor ci néeg, mais t'inquiète, bul ragal, bul tiit. Yow fii defal comme sa kër, sa kër la sax. Du ma ni la defal sa kër, mais xamal ni sa kër la. Waaw, bul tiit, bul ragal." Si la ko Adja tontuwee ni ko waaw, waaye mi ngi koy wax mais mi ngi tiit ba léegi, fitam bi toogul benn yoon. Monsieur David dox nànk ñëw jël loxoom teg ko ci mbaggam ni ko nag: "Bul ragal, maa ngi dem sangu léegi ñëwaat fekk si la fii ci kaw lal bi." Noonu la monsieur David demee dugg ci douche bi, ci salle de bain bi, commencé di sangu. Waaye mu yàgg fa lool, def fa 2 heures de temps. Temps boobu yëpp nag Adja mi ngi toog génnul. Waaye loolu gën ko tiital, ndax 2 heures de temps yëpp mi ngi dégg ndox bi mi ngi wal, waaye gisul monsieur David génn. Si la tiitee lool, mu yaakaar ne sax kii est-ce que amul lu ko jot ci biir douche bi. Mu bëgg ko woo, bëgg dem ci douche bi fëgg pour xool la moo ko dal, waaye tiitaange bu mu àndal taxoon na fi mu toog nangu fa jóge. Mu toog ci lal bi tiit. Temps boobu nag mi ngi xool lan la war a def, mais noonu la tëddee ci lal bi ni xaara kon mu tëdd tuuti xaar monsieur David génn. Waaye yàggul dara, xaaram boobu noonu tax mu nelaw. Waaye dafa toog tuuti rek dégg benn bruit. Bruit boobu moo ko yee. Si la siggee di xool kan moo def bruit boobu, fekk buntu douche bi, salle de bain bi moom lañu tijji. Mu tiit rek jóg toog. Noonu nag la toogee gis ki génn ci salle de bain, mu xool ko, waaye kooku nakate du monsieur David. Benn xale bu góor la bi nga xamante ni mi ngi am doole. Boo xoolee muscle yi xam ni kii dafa entraîné ba pare mu rafetoon lool. Kookoo génn ci douche bi, woddoo serviette, ñëw taxaw ci kanamu Adja. Adja ci la jaxle tiit, ndax moom mësul gis ku mel noonu, xàmmeewu ko fenn ci àdduna. Ci la Adja commencé yuuxu, tiit, di yuuxu naan: "Monsieur David, monsieur David, fan nga nekk?" Waaye ci la xale bu góor bi ne: "Aïda, lan la la yuuxu?" Waaye ba mu déggee baat boobu rek, ci la Aïda xam ni baat boobu du baatu kenn ku dul monsieur David. Mais loolu jaaxal ko, mi ni loolu nan la mënee nekk? Kii nan la mënee nekk xale bu góor alors que monsieur David mi ngi am 60 ans ba pare kii génn ci douche bi nga xamante ni fa la monsieur David nekkoon, mu yore même baat bi nga xamante ni moom la monsieur David am? Mu yaakaar ne nag ci ay gént la nekk. Mu tiit lool ba xamatul sax fi mu nekk. Noonu nag la commencé di wax ak moom rek, ci la ko xale bu góor bi xëccee taf ko ci moom. Waaye da ko foon, foon bi mu ko foon nag tax na mu fàtte lépp li nga xamante ni moom la doon xalaat. Tiitaangeem lépp ci la demee ci saasi. Waaye yàggul dara ci la ko bumaxee puus xale bu góor gi ba pare di yuuxu, di yuuxu, di woote wàllu, di naan: "Ani sama jëkkër, sama jëkkër fan la nekk?"
Xale bu góor bi nag doxaat nànk ba ci moom, jege si ko, di ko bëgg téye, waaye ci la Adja dawee daw dem dugg ci salle de bain bi pour seet jëkkëram monsieur David. Waaye ba mu xoolee, gisul kenn, gisul benn nit. Loolu gën ko jaaxal ba mu ñëw toog sukk ci wetu xale bu góor bi di ko laaj ni ko: "Sama jëkkër fan la nekk?" Ci la ko xale bu góor bi tontuwee ni ko: "Man maay monsieur David." Waaye Adja munu ko gëm. Ci la tourné bopp bi, yëngal ko ni ko: "Loolu ay fen la, loolu ay fen la, munul nekk." Xale bu góor bi ci la sukkee toog ci wetu Adja, commencé di ko expliquer ni ko: "Man la monsieur David." Mu ni ko nag: "Dama am benn maquillage bi nga xamante ni moom laay utiliser pour ku ma gis day naan kii paa la, kenn duma xàmme, waaye maa ngi nii, jeune la." Mu ni ko nag: "Alal bi ma am, xaalis bi ma am ni, bépp jigéen bu ma ñëw di génn ak moom wala bëgg ka takk, daf may topp ndax sama alal. Waaye nag yow, ba ma la commencé topp yàgg na, daan naa dégg say wax que ni danga baax, respecté nit, ba pare bëgg sa famille. Moo taxoon ma ni xaar ma def test bi, ñëw nekk benn paa bi nga xamante ni paa bu waye di lay doon, genre ku ko xool xam ni kii mënalul jigéen dara, waaye doon xool fan la sa gëm-gëm toll ak yow sa baax-baax fan la toll, te tey wan nga ma ko." Adja xelam bi yépp nekkul benn yoon ci li ko kii di monsieur David di wax. Waaye monsieur David, pour leeralal ko mbir mi yépp, pour mu gën a comprendre, mu ni ko nag: "Déglu ma bu baax." Mu ni ko: "Yaa ngi fàttaliku ba nga daan liggéey caissière fële sa ville ba?" Mu ni ko: "Amoon na benn paa bi fa ñëwoon, paa bi ñëwoon doon la wax nga may ko weccit ndax dañu sàcc kalpeem. Paa boobu noonu doon lox di konte 5 dërëm, 2 dërëm yi mu dese woon, ba sax yow yaa ko mujj mottali li nga xamante ni moom la waroon jëndee li mu lekk. Yaa ngi koy fàttali?" Waaye moment boobu kii di Adja mi ngi fàttali li ko monsieur David di wax. Mu ni ko nag: "Gis nga paa boobu noonu, sama maam la." Mu ni ko: "Moom moo ñëwoon jour boobu, manqué woon xaalis ndax dañu sàccoon kalpeem, waaye yow yaa ko jàppale woon jour boobu. Moo tax it ba mu ñibbisee daf ma wax ni ma am na benn ndaw si mu taseel, waaye doon na ndaw su baax. Mu ni ma nag naa la takk. Ba ma waxee loolu nag, man bugguma la woon takk parce que sama maam moo ma ko wax. Waaye gannaaw ba mu génnee àdduna, te moom nga xamante ni balaa muy génn àdduna ci hôpital bi def ni ma lenn rek la bëgg, mooy ma takk la. Ba mu génnee nag àdduna, waxam boobu noonu commencé di daw sama bopp. Ma ni nag benn affaire moo am, mooy dama war a def li sama maam wax, mooy takk la. Waaye aussi bëgguma takk ki nga xamante ni mariage la boo xamante ni dañ ko arrangé. Mi ni balaa mu lay takk, foog ma ñëw testé la ba pare, xool yow yaay kan, soogay dugg ci yow. Noonu nag laa décidé dem defi maquillage boo xamante ni ku ma gis daf may jàppee paa, ma xool ba xam daa ma bëgg ci li ma mel wala danga may topp ci sama alal. Noonu nag laa découvrir que ni jigéen bu baax nga, ba pare yamook ñeneen ñi." Waaye nag dafa am benn affaire bi nga xamante ni mi ngi ci bopp Adja ba léegi. Moom gëm-gëm bi mu war a am dafa des ba léegi. Waaye yàggul dara ci la David waxee ni ko: "Gis nga nag David boobu noonu ta nga daan dégg, monsieur David, kooku sama maam la. Waaye teewul man aussi David laa tudd, parce que man moom lan ma tuddee, moo tax ma ñëw utiliser tur boobu." Mu ni ka nag: "Naa la wan loo xamante ni peut-être cette fois-ci daa ma gëm." Si la woowee maquilleur, ñaari jigéen ñëw ñoo xamante ni ñoom ñoo ko doon maquiller. Mu toog, ñu commencé di ko maquiller, di ko maquiller, di ko maquiller. Quelques minutes après rek ñu gis changement bi, maanaam ni mu daan génnee, ni muy def noonu la ko maquilleuse yi def, maquiller ko ba mu niroo ak kii nii di monsieur David. Ku ko xool xam ni moom la. Noonu nag moo tax Adja soogam gëm ni lim ko doon wax yépp dëgg la.
Noonu nag la demee accolade ka ni ko daf ko bëgg carrément, ndax léegi mi ngi koy soog a gëm. Ñoom ñaar noonu lañu fas yéene dund seen amour, kii di Adja ak David. Tey nag histoire bi fii lay yam, histoire bi jeex na. Ma leen di ñaan nag ci commentaire yi ngeen defal ma fa ay cœur yu bari, defal leen ma fa ay cœur yu bleu pour kii nii di David, ngeen defal ma fa tamit ay cœur yu rouge pour kii di Adja. Bu leen fàtte aimer vidéo bi te ngeen partager ko ak seen xarit yépp jot si. Ma leen di ñaan ngeen abonné, activer cloche bi, ndax loolu dina tax heure bu ma dugalaatee histoire bu bees yéenay bokk si ñi koy njëkk seetaan. Ma leen di jox dig daje ba beneen vidéo.